Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziara. Mu mel ni ajjuma bii jàll ñu ngi doon waxtaan ci diine lislaam ak ay xaajam, waaye diine ji lislaam kat diine ju mat sëkk la, diine la joo xam ne sunu borom daf ñu yónni ab yent muy alayhi salaam ngir mu jàngal ñu ko. Mooy moomee mu yónni ci ñun nag xamal ñu ne kat diine ji ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan. Loolu nag mooy xaddis bi nga xam ne mu ngi ci Sahihul Muslim te Omar ibnul Xataab solo ko. Mu mel ne waajooju ñëwoon ci yonent bi di ko laaj lan mooy islaam. Yonent bi tontu ko. Bi mu ko tontoo mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy imaan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mooy da ngay gëm Yàlla, gëm yonent yëpp, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm bis pénc mu yomal xiyaam, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu laaj ko lan mooy ihsaan. Yonent sallam ne ko mooy da ngay gëm Yàlla ba mel ne yaa ngi janoo ak moom, soo janoowut ak moom nga xam ne Yàlla moom mu ngi janoo ak moom. Mu ne ko wax nga dëgg. Bi mu demee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj saxaaba yi mu toogal ne ndax xam ngeen ki doon laaj kan la? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Jibril la, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Kon liñ ci jàngee mooy diine islaam kat ndeke diine la joo xam ne ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkkee mooy imaan, xaaju ñaareel mooy islaam, xaaju ñetteel mooy ihsaan. Wantabihu fii anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bilastibaay. Waaye ñetti xaaj yooyu nag bu ci ne dafa am xam-xam bu ñu koy jàngal wala xam-xam bu koy wéral. Imaan xam-xam bi koy wéral wala bi ñu koy jàngal mooy tawxiid. Islaam xam-xam bi ñu koy jàngal mooy fiqh. Ihsaan xam-xam bi ñu koy jàngal mooy tasawuf. Moo tax Sëñ Tuubaa way ko wax ne fa awwalun yasiu bi tawhidi wasaani bi tafaquhil amidi. Kon mel na ne jullit bi nag war naa xam ne li njëkk ci moom mooy imaan. Awwalu ma awjabahu rahmaanu qataan alal mukallafi imaanu. Kon li nga xam ne mukallafi war njëkk naa war ci moom mooy ngëm, ndax ngëm kat su baaxee lépp mën naa baax. Ndax du ma wax ne bu baaxee lépp dana baax, ndax li tax lépp baax dafa am ci yu bëri yu war daje ngir lépp jaamu Yàlla yi nit ki def bu baax. Waaye la ci njëkk mooy mu am pas-pas bu wér, ndax pas-pas kat moo ñu wutale ak ñeneen ñi. Bu pas-pas bu wéree nag ba noppi jaamu Yàlla gi mu teg ko ci Alxuraan ak sunna ni ko yenn saa diglee ak ni ko Alxuraan jàngalee, boobaa mbir mi mën naa wér. Waaye da ciy dindi lépp luy ngistal, lépp luy rëy wala aaw wala naaw boo xam. Kon am solo gi imaan am solo moo tax Sëñ Tuubaa wax ne kat imaan kat bu diine ji doon nit mooy ruu gi. Kon loo xam nag mooy ruu gi, loola wares na cee sonne, wares na cee def pëseef ngir jéem koo xam bu baax. Li njëkk nag ci nga xam ne mooy ponk yi ngëm, nga xam ne wax nañ ne juróom benn la, mooy gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm yonent yi, gëm téere yëpp, gëm dogal bu neex ak bu naqari, gëm bis penc. Li ci njëkk kon mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla googu nag dafa am 20 melo yoo xam ne dañ ko war a melal suñu borom subhanahu wa taala. Melo yooyu nag bu ci ne jaam bi war na koo xam ci teqantal, ndax loola du def lu dul dolli ak ngëmam, du def lu dul wéral ak diineem. Te loola Sëñ Tuubaa woy na ko ci bëy du gàtt ngir xamal ñu 20 melo yooyu yum doon. Moo xam ne imaanukum bi rabbikum tasdiixu bi annahu wujuduhu aqiqu wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu baxaayin maa lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi lii jamaa wa waahidun maa in lahu min saanin walam yazal jalla azima saanin bizaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafaradal fadlu lazi lii xamaa wa xudratun maa iradatin lahu wajaba taabudunhu wal tujillahu ilmun ayatun maa samain wa bashar maa kalaamin wajabat lizil bashar. Wax ne suñ borom kat subhaanahu wa taala dafa am 20 melo yoo xam ne da koo melowoo, te bu ci ne jaam bi da ko koo war a melal, ndax boo ci weddi wala nga am loo ci sikki sàkk da ngay daal di màbb sa ngëm yëpp ba dootoo ko dese. Te loolu bu baax da nga jaamu Yàlla, da nga julli, da nga woor, da nga naafila, da nga saraxe, waaye dara du ci baax, ndax pas-pas bi moom moo wér. Sëñ Tuubaa dafa wax ne li njëkk ci li nga xam ne mooy ngëm Yàlla mooy nga gëm ne nga saxal ne Yàlla kat ku am la, ndax balaa ñu naan Yàlla kat day dégg wala day gis wala ku am kàttan la, day fekk mu am ba noppi. Kon Yàlla da ngay saxal ne ku am la. Boo saxalee ku am la, Nga saxal ne Yàlla kat moo fi jiitu, moo fi jiitu te jiitoom gi amut fu mu tàmbalee, waaye moo fi mujj te mujjam gi amut fu mu yem. Loolu ci gàttal mooy bu fi dara nekkut sunu borom subhanahu wa taala moo fi ne, waaye bu lépp jeexee it, bu lépp demee ba jeex ba raaf ba dara amatut, sunu borom subhanahu wa taala moo fi des. Nga saxal ne it sunu borom ku wuute ak mbindeef la ci lépp, waaye ku doyloo boppam la. Wuute ak mbindeef nag ci jëmm la, ci melo ak ci jëf. Yàlla dafa wuute ak mbindeef ci loolu lépp, bokk rek dara mbindeef. Waaye nga gëm ne Yàlla kat ku am kattan la, ndax mooy borom kattan, waaye ku amul nameel la. Nameel nag mooy volonté, ndax boo bëggee dara wala nga am kattan def dara te bëggoo ko it, daa mel loolu doo ko def. Kon suñu borom dafa am kattan ba noppi am nameel gi. Li ci des mooy ku am xam-xam la, ndax moom mooy ki nga xam ne moo xam lépp. Kuy dund la, kuy dégg la, kuy gis la, waaye kuy wax la. Kon yëpp lu ci ne da nga ko war a saxalal Yàlla, xam ne kat Yàlla dafa melo noonu. Waaye nga saxal ne Yàlla bokkut ak mbindeef yi ni mu koy defee, Yàlla bokkut ak mbindeef yi ni muy déggee, bokkut ak mbindeef yi ni muy gisee, bokkut ak mbindeef yi ni muy waxee. Jëmm it bokku ci wut, da cee wuute ak mbindeef ci lépp. Xëy na melo yëpp nag lu ci ne borom xam-xam yi wax nañ ci ci teqantal, waaye waxtu du maye ñu mën koo jël bu ci ne waxtaan ci ak teqantal. Waaye bi ci njëkk mooy amu Yàlla, danañ ko jël waxtaane na ko tuuti, ndax imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiiqu, loolu la suñu daa wax ne li njëkk ci li jaam bi war a gëm mooy gëm ne kat Yàlla ku am la, mooy saxal ko, loolu faw mooy li jiitu. Waaye nag nan lañ koy saxalee? Ndax saxal gi kat du def lu dul yokku jaam bi gëm, ndax bu fekkee da ngaa gëm Yàlla te gëm gi kat dañ laa wax ne da ngaa war a gëm Yàlla nga gëm ko, waaye amul dara loo xam ne moo lay puus ci nga mën a argumenté gëm googu, xam ne kat suñu borom dañ ko war a gëm ndax nangam ak nangam, wala suñu borom am na kat ndax nangam ak nangam nangam. Sa ngëm mën naa oyof, lu la puus jëye la ci li nga ne mën naa yomb. Suñu borom nag subhaanahu wa taala indil ñu ay laaj ci alquran, ay laaj yoo xam ne ngir ñi nga xam ne am nañu xel as tuut buñ ci xalaatee danañ xam ne kat ndeke mbir yii di xew kat am na lu ne ci ginnaawam. Ndax suñu borom kat dafay wane ay signe, wane ay kéemtaan ci li ñu wër lépp, ngir jaam bi nga xam ne da koo jox am xel ngir mu mën caa xaat, mu xam ne kat ndeke lii lépp am na ku ne ca ginnaaw la, te kooku mooy suñu borom subhaanahu wa taala. La ci njëkk mooy dafa am laaj bu mu laaj, daf ne daal ne afara aytu maa tum noonu, xanaa gisoo leen ndox mi nga xam ne moo jóge ci góor bu jotee ak soxnaam. Ndox moomu kat muy man yu ku ne xam na ne science eggagut ci mën a defar ndox moomu. Xëy na médecine développé na développé guñ mën a jëlee ndox mi nga xam ne mooy bàyyikoo ci góor boole ko nen yi nga xam ne mooy bàyyikoo jigéen, am fu ñu ko dugal ba ëmb juddoo ci, ñu jëm solal ko geneen jigéen ba ëmb bi di développé di développé ba mu accouché. Moom la ñuy wax les femmes porteuses. Waaye science eggagut ci mën a defar ndox moomu nga xam ne mooy jógee ci góor, wala eggagut ci mën a defar nit. Suñ boom nañu nag ndax yéenay bind wala maay may bind ndox moomu kat, yéen a ko bind wala man maa ko bind. Waaye ëmb boobu nga xam ne ndox kese la woon ca tàmbale ga, di soppiku di soppiku ba nekk nit, ndax loolu yéen la wala man la? Antum taxluquunahu am nahnul xaaliquun, ndax yéen a bind wala man maa bind? Loola kat laaj bu njëkk la, laaj boo xam ne la ku ne war nga cee toog xalaat ci, xalaat ne kat lii ndax mën na nekk loo xam ne hasard la, wala ndax mën na nekk loo xam ne daa tombe rek, maanaam góor jël am ndox mu dugg ci jigéen muy soppiku di soppiku ba nekk nit. Suñ boom dañu laaj nag bàyyeeg ñi am xel ñu xaat. Waaye nag léeg-léeg dafay wax ci Alxuraan ne walakinna aksar naasi la yaqiluun, ñi ëpp ci nit ñi duñu xaat, ndax bu ñu doon xaat kat dinañu yéemu ci samay mbir, dinañu yéemu ci kéemtaan yi nga xam ne jege na leen lool te ndur lu banal te dara banalu ci. Loolu lépp day wane amug Yàlla yi ak nekk kennam gi. Ñaar laaj bi nga xam ne suñu boom laaj na ko, dañ ne afara'aytumu maa tu'rasuun, xanaa gisoo li nga xam ne ñu ngi koy bay? Ndax baykat bi kat moom day def li mu war def lépp, daal di jël bërigo gerteem wala dugubam daal di ji, boole koog di rafet njort, te bu beqee bërigo gerte boobu mu ji woon mën na caa am 10 bërigo wala 5 bërigo. Suñu boom laaju nag nañu ndax bërigo yooyu wala gerte googu yéen a ko fa defoon wala man Yàlla maa ko fa def? Antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ndax gerte googu wala dugub boobu wala ñebbe jooju nga xam ne jiwoon ngeen ko ba bu ngeen di beqi fekk fa lu ëpp loolu fuuf, ndax yéen a ko fa defoon wala noonu Yàlla ñoo ko fa def? Loolu it benn laaj la boo xam ne wares na ko, ku ne war na koo laaj boppam, daal di ci xaat ngir xaat ji kat di nga xam ne ndeke mbir yi kat am na ku ne ci ginnaawam. Waaye suñu borom wax leen dana su ma neexoon kat gerte googu ngeen xam ne jiwoon ngeen ko wala dugub jooju ma yàq ko, te boobaa du ngeen ci mën dara, du ngeen def lu du yéemu. La nasaaw la ja'alnaahu hutaaman fa zaltum tafakkahuun, waaye def ma ko ndax dama ko banoonu fulal leen ko. Loolu it benn laaj la boo xam ne ku ne ci ñun war na koo laaj, war na caa bàyyi xel.
Ndax bu ci xaatee rek dina xam ne kat ndeke mbir yëpp am na luñ ci ginnaaw. Suñu borom laajaat ñu benn laaj: afaraytumul maa allazi tashrabuun, xanaa gisu leen ndox mi nga xam ne yéen a ngi koy naan. Mooy ndox moomu kat ndax yéen a ko wàccee ci niir yi, mooy ci asamaan si, wala nun Yàlla ñoo ko wàccee? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzaluun, ndax yéen a ko wàccee wala nun Yàlla ñoo ko wàccee? Ndax da ngeen di gis ne bu baykat yi defee li ñu war def lépp ba ji te tawut, lan la ñuy wax? Dañuy julli julli baaw naan ñaan Yàlla mu wàccee ndox. Kon xam ne ne kat ndeke am na ko yorum ndoxam, te bu ko neexee mu wàccee ko, bu ko neexee du ko wàccee. Loolu benn la ci signes yi nga xam ne day wane amuk Yàlla gi ak nekkam gi. Waaye mu ne ndox moomu kat nga xam ne dañ koy jëfandikoo, moo xam ci bay wala ci naan wala ci togg, mu ne su ma neexoon day ma def ko mu saf sàpp ak xorom ba du ngeen ko mën a jëfandikoo, te boo du ngeen ci mën dara. Law nashaa'u la ja'alnaahu ujaajan falaw laa tashkurun. Daal dañuy laaj nag nañu ndax du ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di sant Yàlla, da ngeen di reconnaissant, da ngeen di sant seen borom, xam ne kat xéewal yëpp sunu borom moo leen ko xéewale, ngeen sant ko ci. Naan ndax jaam bi kat bur lim xéewal yi nga xam ne sunu borom defal na ko du ko mën. Waaye in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, xéewalu Yàlla yi kat bu ngeen ko doon lim du ngeen jeexal ndax bëri gum bëri. Te it yu ndaw yii nga xam ne mooy nduru yu banaal wala yu xeebu, lu ci ne kiimtaanu Yàlla ak nekkam da ciy feeñ. Waaye suñu moom laaj ñu may laaj ne ndax gisoo leen ni ma bindee asamaan juróom-ñaar teg la ko, alam tara kayfa xalaqa allahu sab'a samawati tibaaxan. Waaye ma jël weer wi mu nekk leer, ma jël jant bi def ko ci asamaan si mu nekk ab làmp. Wa ja'ala al-xamara fiihinna nuuran wa ja'ala shamsa siraajan. Ma jël jant bi mu nekk ak leer boo xam ne bëccëg gi kat bi nga xam ne ci ngeen di doxe seeni soxla ak di dox seeni yitte, kenn ci yéen du soxla làmp, kenn ci yéen du soxla niitukaay, ndax suñu borom maa koy leeral, maa jël sama jant bi def ko mu nekk leer. Nga xam ne mbokk yi yu mel nii de ci Alxuraan bëri na lool, bu ñu ko toppoon danañu fi yàgg lool. Te lu ci ne ay mandargal ak siiñ ngir wane am gi Yàlla am ak nekkam gi. Ndax suñu borom kat subhanahu wa taala fu ko waay xool rek dana ko fa gis, ndax saa boo xoolee mbir yi la jege di nga ci gis ay kéemtaan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu wax ne da ngeen xalaat ci kéemtaanu Yàlla yi, ci mbir Yàlla yi, te bañ a xalaat ci jëmm Yàlla ji. Ndax borom xam-xam yi kat dañoo jox solo lool tafakkur, muy xalaat. Ndax xalaat gi ngay xalaat ci mbir Yàlla yi ak ci kéemtaanam yi day gën a dëgëral sa ngëm. Ndax am na sax ñu wax ne benn waxtu bi nga xam ne nit ki toog na ko di xalaat di tafakkur moo gën fuuf at boo xam ne jaamu na ko Yàlla, di ci julli, di ca woor wala di ca naafila. Kon ngeen gis solo si nga xam ne jox nañ ko xalaat ak delluwaat ci Yàlla ak bàyyi xel kéemtaanu suñu borom. Ndax gannaaw bu Yàlla amee yeneen melo yi yëpp daa neex a saxal. Ndax bu fekkee dañu suñu borom kat ku am la te am googu wér na, bu ñu xoolee li ñu wër lépp danañ gis amuk Yàlla gi, waaye jiitoom gi ak mujj gi mu fi mujj loolu dana neex a saxal. Ndax bu fekkee dañu suñu borom subhanahu wa taala lii am lépp moo ko amal, kon loolu day waaye ne dara mënu ko fi jiitu. Ndax bu fekkoon dara ko fi jiitu kon loolu moo ko bind, te suñu borom dara bind ko, moom moo bindaate. Kon jiitu gi mu fi jiitu loolu xel mën na ko nangu, waaye mujj gi mu fi mujj it loolu xel mën na ko nangu. Ndax bu fekkee yaa bind mbir, yaa dem ba mbir moom nga jeexal ko, kon yow amul dara lu fi jëlee. Kon mbir yi nga xam ne mooy gëm Yàlla ak li ci aju, mbir yu sew la, mbir yoo xam ne la dafay laaj ku ci ne ci ñun teqantal ko, xalaat ci xalaat bu baax ngir mën a dëgëral ak ngëmam. Ndax suñu borom kat dafa bëgg jaam bi xel mi mu ko jox mu ci xalaat ak di ci teqantal kéemtaanam yi, ndax loolu mooy waral mu gën a bëgg Yàlla, loolu mooy waral mu gën a jege suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag fii la ñu yemale waxtaan wi. Ajjuma bii di ñëw incha allah dana jël ponk bi ci topp muy gëm malaayka yi, ndax ñoom it ay mbindeef lañ yoo xam ne suñu borom daf leen a bind ci leer, ñu war leen a gëm, am nuñ leen war a gëmee. Waaye bu ñu leen gëmee ba noppi nag am ci fukk yoo xam ne war nañ leen a xam ci teqantal, xam seen tur, ndax ñooñu ku ci ne am na liggéey boo xam ne suñu borom moo ngi la koy defloo. Waaye bu loolu jàllee ñu wax ci xam ne mooy yonente yi, ndax yonente yi am na nu ñu leen war a gëmee, am na jikko yoo xam ne dañ leen ko war a melal, waaye safaanu jikko yi dañ leen ko war a jommale. Gëm téere yi nga xam ne wàcc nañ ci yonente yi yëpp ñu gëm leen, waaye gëm ne dana am bis boo xam ne mooy ñëw ñu koy wax yowmal xiyaam wala yowmal aaxir. Bis boobu lépp lu waay defoon ci lu baax danañ la ko fay lu ak lu mu tut tut, waaye lépp lu waay defoon ci lu bon danañ la ko fay ak lu mu tut tut. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Waaye ñu gëm dogal ne dogal bu baax bu neex sunu borom la, waaye bu naqaree sunu borom la. Kon loolu mooy ponk yi nga xam ne ajjuma yi di ñëw incha allahu taala fas nañ ko yéene waxtaane, di ñaan sunu borom mu defal ñu kattan, defal ñu tawféex, Waaye def ñu bokk ci waaye gëm yi nga xam ne dig na leen àjjana te seenu ngëm du roccee ko mukk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.